Dikkati naa fippu day mën na yëpp fitna. Le Témoin yéene kaay ne fitna gi, fitna gi Bougane Gueye Dany daf koo daal di wax ci yéene kaay bi, daal di xam ne nag dëgg-dëgg lan mooy naqaram jëmale ci président Macky Sall. Ab révolté la ko yéene kaay bi daal di dippee, xam le ni lépp luy naqaram daal dina koy yebbil président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi daal di xam le ni moom président Macky Sall mi ngi bind ci taarixu réewum Sénégal ay mbir yoo xam ne lëndëm na lool ngir suñu démocratie, daal dinay caxat-caxatee suñu démocratie, daal di koy padd, daal dina ko alee. Bougane ne Macky Sall day daal di doxalee nip tyran koo xam ne nag dafa jël ab askanam daal di xoqatal, di noggatu noggatu leen ba maar day taali. Njiital Gëm Sa Bopp daal di xam le ni daanaka Afrique ga nga xam ni seetu lañ fa woon ci démocratie, léegi nag daal di nañ koy weesu. Àdduna wërngal këpp moo ñuy tex tex maree. Ñëpp xam na ni Sénégal léegi seenub njiit day noggatu askanam, di noggatu opposant yi nga xam ne ñoo fa nekk. Sénégal nag daal di ciy wàññeeku bu baax a baax, rawatina ci wàllu koom. Ñu daal di jógee ci yoonu yaakaar, daal di teet ci yoonu yàqute. Mu digoonu nag moom président Macky Sall yaakaar ci jamonoom. Tey jii nag ñu daal di gis akub yàqute. Yéene kaay bi ne na leer de, ci ton boo xam ne daal dinay dëgër këcc la Bougane Gueye Dany mii dalee ci kaw président Macky Sall. Ñu daal di nekk ci Sénégal goo xam ne administration bi président Macky Sall moo leen di joxoñ, fu ñu jaar moo leen fa daal di jaarloo. Nekk ci Sénégal goo xam ne Conseil constitutionnel président Macky Sall moo koy joxoñ, ne ko kii na jàll, kële bu mu jàll, di segg ay adversaire. Lépp loo xam ne nag da ko àdduna wërngal këpp yëg, lépp loo xam ne am na ci réewum Sénégal ci ñaawte wala faatug bakkan wala leneen, nan ko jiiñ président Macky Sall. Opposition bi nag ñoo yay tëgg bool, ndax dañoo bëgg président Macky Sall ci boppam déglu sunu njàmbat gi, xam ne dëgg-dëgg Sénégal sonn nañ. Tribune yéene kaay ne sonn nañ bay manifester ni ki tey, waaye nag sant Yàlla ndax sunu njiit ci wàllu diine daal di nañ ciy àddu de. Waaye tam ñeneen ñoo xam ne am nañu baat ci réew mi daal dinañuy àddu. Pape Moussa Traoré ci Tribune yéene kaay daal di xam le ni Yeewi ci boppam daal dinañuy teggi pédale ba ndànk rek. Président Macky Sall nekk ci tànku déglu leen. Yéene kaay bi dee média bi xam le ni tey jii la ñu bëggoon amal ci Place de la Nation du am, ndax nag gaa yi wax nañu ak Tabaski bii nga xam ne mi ngi daal di jub si. Gaa yi jaaxle woon lool ci préparatif yi, jàppoon ni nag manifester tey jii dina ko yàq. Yéene kaay bi ne ma du ko yàq ndax du am. Tey jii leaderu Yewwi Askan Wi daañu waxtaan ak askan wi 11 heures, xamal leen ni nag manifester gi dañ koo dàq ba jëmmi jamono. Démb rek démb Ousmane Sonko ña nga xam ne ñoo ñëwoon ne dañuy fanaan ci këram ngir aar ko, nee na leen ñibbi leen ndànk toog, ndax nag tey dara du yëngu, suba it jàmm dong moom mooy am ci réew mi. Yéene kaay bi ne waay waay la Bougane demoon kalaame ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, daal dinay joxe dara, ndax nag tey jii kilifa diiney dugal nañ seenu loxo ci wax ji ba daar daar manifestation opposition bi daal dinañ koy dàq ba jëmmi jamono. Te it waxtaan mën na caa mujjee ba jàmm daal di am. L'Observateur daal di xamle nii en tout cas manifestation tey jii de gaa yi tiitoon nañ, rawatina nag lacrymogène ak njaayum xar mi. Le Quotidien ne nañu xaar tey de, ndax nag waa Yewwi Askan Wi daañu janoog taskatu xibaar yi. Le Mandat yéene kaay ne laataa loolu mbaadu nag président Macky Sall nag dafay dox ci tànkuk Alpha Condé, ndax nag Alpha Condé moo daan jël ay këru opposant di barricade, kenn du génn, kenn du manifester. Mbaadu président Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Sud Quotidien daal di xamle ni loo ci mënti déggit lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul. Xanaa kay gaa yi deltu ginnaaw ba manifestation bi du am. Critique yéene kaay daal di xamle ni wax waxeet la opposition bi fas yéene ni ki tey manifester gi nga xam ne waxoon nañ dañ koy amal, dañ ciy daal di deltu ginnaaw. Laas yéene kaay ne ma manifester la goo xam ne daanaka diiwaan yi nga xam ne dugaloon nañ yëpp dañ leen ko gàntal. Préfet yëpp dañoo xam ne ni manifester xaju fi. Réew mi Quotidien daal di jox kàddu Ansoumana Dione, mu xamal nag politiciens yi ne leen yéen ak yu nguur yeeg yu opposition bi laay waxal, ma ne la réew mi bu leen ko taal moom moo leen ko. Te yéen waa opposition bi, waa Yeewi, dañoo invalider seen benn liste rek ngeen taxaw ni réew mi moom day boy force fu ngeen ko teg. Waaye yéen nit nguur gi, opposition bi bu taxawee ne leen day marche, bàyyi leen leen ñu marche, ndax nag loolu mooy andi jàmm ci réew mi. Tribune yéen kaay na jàmmi réew mi mi ngi dooree ci président Macky Sall xam nu muy doxalee ak i opposant am. Beneen bi mooy élection législative yi ak loo ci mënti wax, président Macky Sall da ko war a dàq ba jëmmi jamono. Ña nga xam ne nag téye woon na leen mu daal di dugalaat seeni liste ci les élection, ndax nag dëgg-dëgg jamono ji réew mi ni mu tëddee tëgg fi élection mënta ne. Las na ma taskatu xibaar yi dugal nañ seen loxo ci jàmm réew mi. Le Vrai Journal ne taskatu xibaar kay dañoo bëgg politiciens yi waxtaan ci seenu biir ngir jàmm ak dal daal di mën a am ci réew mi. L'Observateur daal di may xamal ne gaa yi day la ci ëpp ci ñoom la ñu xamle lenn la mooy réew mi bu tàkkee nag force occulte yi ñoo ciy daal di profito, mën nañoo dunduloo réew mi nag jaxaan na ma. Yéeni kaay Futur Média bi daal di may xamle ni coowal force spéciale yi nag ba tey jeexul, ndax juróom-ñett ci mandat dara daal di nañ koy jébbale. Yéeni kaay bi ne ma tey laa lay jox liste ñëpp ña.
Te ña nga leen di wër. Tribune yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall moom ay sageam jàmm lañ wootee. Waxtu woowu nag Yeewi ak Wallu seenug ànd gi suufang cay bëgg dugg xajamal cere ja. L'info yéene kaay ne ma cereg Macky Sall day El Hadji Ahmed Aïdara xajamal na ko lool. Xamal ko nag ne ko bu dee mairie bii nga teg sa gët doo ko laal. Def nga ma otage daal di may xañ sama droit yi gën a ndaw sax. Waaye lenn laa lay xamal yow président Macky Sall, sama mairie bii doo ko laal. Ndax nag say ñoñ ci boppam li ñuy def ci tooxi du ona moo ëpp lool ci réew mi. Waaye da nga caa gumba tëx ca luuca. Kon xañ ñu aafiya tooñ la. L'Observateur ne waxtu woowu day suñuy doom ña ngay faatu ci immigration clandestine. 14 bakkan daal dinañuy rotati ca Kafountine. L'Enquête yéene kaay daal di xamle ni fii ak feneen a ca yem, askan wi day nekkunu ci jàmm. Directeur général des Sénégalais de l'extérieur 1 milliard la daal di teg ci table bi ngir fas yéene ko jàppale képp koo xam ni tukki nga ñibbisiwaat ci réew mi. Le Mandat ne ma waxtu woowu Yankhoba Diattara day sowe poste daal di tegub tànkam. Moom ministre bi ñu dénk économie numérique ak télécommunication xamle na ni nag dëgg la, poste mi ngeeg jafe-jafe yoo xam ni wàllu koppar la te sakkan na lool. Waaye nag daañu def kéemtalaay kàttan ñoo nguur gi ngir daal di jëmmalaat poste. Taxawal na nag sax lépp loo xam ne dina ko méngale ak jamono. Fay nañu bor yi, daal di xoolaat bu baax a baax nees roofe koppar ci poste googee ngir doxin wi gën a ñoŋ. Waaye tam fas yéene taxawal loo xam ne liggéeykat yi ak ñoom jiit yi xel dina mën a dal ci seenu nekkin. Tribune yéene kaay ne booba day nañu xam ne handicapé diplômé yi ñi ngi ci réew mi amuñu xëy, soobu nañ ci grève de la faim. Am na ci ñoo xam ne metti leen nañ ba évacué nañ leen ci l'hôpital ba. Libération yéene kaay ne boobu suñuy doom ñi ngi faatu fii ci réew mi. Ay xale yoo xam ne dañuy réviser ngir BFEM bi ñoo daal di faatu ci lim goo xam ne sakkan nan lool. Juróom ci néew daal dinañuy teerandi. Diggante Tiwaawan Pël ak Lac Rose la ñu teeree. Gannaaw examen physique yi la ñu demoon te Lac Rose ngir daal di sangu. Bari na ci ñeneen ñoo xam ne faatu nañu te ba tey jii gisuñu seenug néew. Lu ci mënti am, jàpp leen ni lim nga moom sakkan na lool lool. Te ngeen yendoog jàmm, mbokk yi.